Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Jaaraama maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, jaraw lakkati maam Serap Fall. Jaaraamati Cheikh Babacar Mbacke sidduxul mu kabaro, gàcca ngalaamati Cheikh Babacar Mbacke sidduxul mu kabaro. Waa di am ak cant ak ngërëm ci bés bu màgg bi, bés bu tedd bi. Waa di xam ne lii lépp ku tedd ki moo ko waral daal. Waa ñun la nag waa daara sant borom Gaawaan Touba Bambilor, yore kàddu gi ci kàddu Cheikh Baye Ablaye Niang, rawatina jëwrin Lamine, rawatina jëwrin yaa Sala ak turu kullu ndong Cheikh Babacar Mbacke yi féete Touba Bambilor. Di leen wax ñoo ngi dalee fii ci Jannatu Salaam di màggal Serigne Touba ci woote bi ak tukki bi, maanaam ni ko sëriñ bi waxee woon rek ci bernde ak tawféex ak maanaam xëy nekk ci alxuraan ji, nekkaat ci xasida yi, maanaam digle yi ndigal li daal. Waa daara sant borom Gaawaan Touba Bambilor tënku na ci macha allah. Lépp nag ñoo ngi koy jébbalaat ku tedd ki moom Cheikh Babacar Mbacke, mu joxal ñu ko ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul si darajay maam sëñ Gaawaan, si doole maam Serap Fall, si mbaaxu sëñ Fallou. Waa di am mbégte rek di wax si turu daara ji, di wax ne ñun sëñ bi amuñu fayam, ndax léegi rek la ko mujjee wax si tànt bi, ndax fii moom ku ñu dimbali rek am, te Cheikh Babacar Mbacke moom dañoo maase dimbali ñun waa Bambilor. Waaw, amaana sax ndaw nañ, tuuti nañ lool, lott nañ lool si kàddu maanaam sax wax ko, waaye loolu de ñëpp koy yëg, ndax saa su ne nii lañ koy teewalee. Waaw, saa su ne bu ñuy door moom dina yéeme lool, waaye da ngay gis ne maanaam àndal ko mat a àndal rek moo jara àndal. Cheikh Babacar Mbacke mate nañu fépp, ndax taw feexe na, xewale na. Waaw, ñoo ngi defaat nag mention spéciale si suñu yaay daara yi, si taxawaay bi, itte yi, pas-pas bi, bëgg gi ak wóolu geeg lépp, ndax maanaam li ñuy wax rek ku am rakk a fer ndem sax doo fer, waaye liggéey bi maam yaatu na, yees na, rafet na rafet gu xamante ne jëmmi jamono metti woon na lool, waaye tey boo gisee ni mu aajo woon nii rek nga xam ne kenn du Cheikh Babacar Mbacke, ndax xale yu ndaw ñoo piloté liggéey bi, ñoo teg liggéey bi. Ñun de ni ngeen ñu ci gisee nii rek, ñëw di sant rek, di doolee sant sëriñ bi rek lañ fi teewee, ndax lépp ñooma. Di santaat Baye Fall yi ci turu jëwrin Lamine, ci turu Cheikh bi, ndax Baye Fall yi ñoom ni ko sëriñ bi wax mënuñoo ñàkk ci ëtt, ndax liggéey bi lépp ñoom la. Waa di santaat tamit waa audiovisuel ci liggéey bu sell bi ñuy def ci turu maanaam seen kilifa Alsaan Fay Alkabaro, moom ni ma koy waxee rek, waaw moom dañ koy bàyyi ak sëriñ bi. Di santaat nag kullu cheikh fédération des daara sant borom Gaawaan, bu ñu waxee Cheikh Ibrahima Cissé rek wax nañ ñëpp, rawatina imam Cheikh Khadim Ndiaye coordinateur fédéral, ba ci maanaam cheikh yi meññeeku fii mi Cheikh Aymeru, di sunu lépp, di sunu waay, di sunu wóolare, ndax maanaam loolu démb la daal. Kon ñoo ngi koy jaajëfalatil. Tey tamit dem nañ fa siyaar ko, mu defaat kàddu seede ak kàddu wóolare, te xam ne loolu la sëriñ bi gërëm, ndax démb la daal ñu nag Bambilor, Sébikotane ak Bargny. Kon loolu ñoo ngi ciy santaat sëriñ bi, di waxaat jërëjëfati Cheikh Babacar Mbacke. Cheikh Babacar Mbacke yàlla na ñu ko borom bi fayal. Di woote waat rek ne leen ren nag gàmmu gi incha allah bu ñu si yàlla defalee tawféex, ñetti fanu Bambilor lay doon. Waaw, fan wu njëkk bi nag incha allah dañ siy ñaanal way dawlu yi, maanaam yendoo ko ci maanaam jàngum alxuraan ak xaside yi.
Deuxième jour bi ñu def ko maanaam bésub Cheikh Ibra, guddib Cheikh Ibra, dara jale ko kullu Cheikh Baye Fall. Bu ko defee ni ko sëriñ bi bëggee rek, ñëpp teel a dugg ci Bambilor. Bu ko defee nag bésub gàmmu gi nag ñuy yendoo ko nañ ko doon yendoo suñu jàmbaar ji rek, moom Cheikh Babacar Mbacke, fanaanoo waat ko moom rek si yërmande Seydina Mouhamed bi jaay Xaadimu Rasulullahi. Jërëjëfati Cheikh Babacar Mbacke, jërëjëfati Cheikh Babacar Mbacke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak war ak kullu fédération des daara sant borom Gaawaan jaarama.
Naa ba nu sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi ziar suñu ñaari waajur yëpp, di ziar nag suñu yaakaar tey ak ëllëg muy Sadixuna Mukabaro, yàlla na fi yàgg te wér. Lépp mooma li may wax rek, moo defar ndey yi, defar doom yi, ñu koy ñaanal yàlla na fi yàgg te wér. Balay sa buri di dund màggal gi nag dundin bu neex, lépp Mukabaro la. Di wax ne ñu ngi koy ñaanal yàlla na fi yàgg te wér, balay sa buri. Di ñaanal nag suñu góor yàlla yii, xale yi Bambilor yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak yokku. Dawuñu dara si liggéey Mukabaro bi, dawuñu si dara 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 dara. Xale yi ñi mel nañu torop, macha allah, dawuñu dara. Ñu di leen ñaanal fu ñu bëgg a yegg ak lu ñu man ren, yàlla nañ man déwén lu ko ëpp si barke Sëriñ Babacar Mbacke. Dawuñu dara si liggéey Mukabaro bi. Daara sant borom gaawaan Bambilor ñu ngi leen di ñaanal yokku ba yëkk. Di ñaanal nag Alsaan Fay moom it lu mu yóotu yàlla na ko jot barke Sëriñ Touba ak équipe bi mu àndal yëpp. Di sant nag soxna yi ak góor yàlla yi, di sant tuut tànka yi. Jërë ngeen jëf. Di ñaan nag yàlla nañ ko teewe déwén yu baree baree bare. Di ñaanal suñu doom ju góor ja, yàlla na ko yàlla xare àjjana. Da di suñu ren ji nag moom yàlla moom lu ko neex rek mu def, waaye xol yi tooy na lool. Waaye nag lii moo neex suñu borom. Caw ndaali ko yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana. Yàlla na xippee àjjanay firdawsi. Ñu ngi ñaanal ñëpp, yàlla nañ ko teewe déwén yu baree bare.
Ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di maanaam fasaale ñëpp ci màggal gi, di wax ne yàlla nañu si yàlla defal ndam, yàlla defal ñu si jàmm, defal ñu tawfeex ak taysiir, may ñu xéewal yu bari ba bu déwénee ñu mën a am lu ko faw. Waaw, màggal gi moom yaatu na, tawfeex na, sëriñ bi dolleeti nañu, ñaanal nañu, yiir nañu ci li siraatal mustaqiim, yiir nañu ci liggéeyal sëñ Tuubaa, liggéeyal sëñ Gaawaan. Yàlla nañu si yàlla defal ndam. Daara sant borom gaawaan nag amuñu seen fay. Suñu yaay booy yi li ko daggee si jëwrin Omar yaa Sala, Lamine Faye yaa say mère Nday, bëggee nañ ñëpp ak tout tànk yëpp. Suñu mbokk taalibe yi ñu ngi siyaar ñëpp, di wax ne yàlla nañu yàlla defal jàmm, ñu fekkee ko ay at yu baree bare. Sëriñ bi moom fas na ko, nee na lu waay fas dina nangu. Yàlla nañu yàlla nangul suñu màggal, gàmmu gi ñu jëm, yàlla defal ñu ci ndam lu kawe ci barkeb alxuraanu karim, barkeb Cheikh Babacar Mbacke Sidixuna mu kabaro, barke borom Touba.
Di wax ne waaw, ñun daara sant borom gaawaan Touba Bambilor, ñun nii lañ dundee màggal gi. Waaw, xéwal yi yaatu na, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Di wax ne lu fi waay def ren rek, bu déwénee yàlla nga def lu ko ëpp, ndax gis nañ yéene yi ak pas-pas bi. Ndax di jàpp naa ne depuis ñu wax tey jii nii, ku si nekk la nga war a joxe da ngaa def ful bi, te loolu lan sàkku woon. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant jëwrin Omar, jëwrin Lamine, cheikh bi, bàyyi ñu kenn, di sant suñu yaabooy yi, di sant na góor yàlla yi, ndax ñoom moom kenn mënu leen si. Leen wax ne waa yàgg a yokku wér rek, kontaan nañ torop na. Di sant yow tamit Alsaan. Waaw, di waaj nekk tamit nag, xam naa ne lii moom tàmbali la rek. Di wax ne gàmmu gi mu ngi sunu kanam, te ñun moom la ñu gën a waaj. Di wax ne fi mu toll nii fii la ñuy tàmbalee jëm ak moom Bambilor. Di wax ne daal yal na si yàlla defal waaw lu kawe sunu njort, luñ ci bëgg rek fas nañ ko ci màggal gi, yàlla na ko sëñ Anta matale.
Abubakarin Sadihu so sidqi wal wafa rafihul nabihi Mustafa hara anbaho siddiqul mukabaro zul haybatil muakkaru anni sohol musabbaru fil haari badal alami siddiqul mukabaro zul haybatil muakkaru anni sohol musabbaru fil haari badal alami.
Demee waaw ila la mugabaro Seex Sidi Anta Seex Ibrahima di sa baay. Waaw ila la mugabaro Seex Sidi Anta
Seex Ibra Ndar di sa baay. Waaw waaw.
Ila la mugabaro Yaram Sidi Anta Ya Ibrahima di sa baay. Waaw ila la mugabaro.
Jërëjëfati Serigne Touba. Serigne Touba Xaadimu Rasuul, maam Cheikh Anta Mbacke, sunu bunt si maam Sera Fall, sunu bunt si maam Fallou. Balay sa di feddaliwaat rek, di la wax sa ndongi ndong yaa ngi nii, di kàdduwaat rek si ndigalu Cheikh Baye Ablaye, rawatina jëwrin Lamine, rawatina jëwrin yaa Sala ak magum taalibe yi ñu àndal ak sunu yaayu daara yëpp. Di feddaliwaat rek balay sa di xamal ne maanaam nañ ko doon waxee rek, Bambilor amuñu lu dul yow. Ni ko suñu ndey di waxee, dag ñoo defal lu bàyyi mënul, defal ñu lu ndey mënul si ñun. Balay sax ñun buñ seedewul lii rek gorewuñu, ndax fa ñu jëlee fa ñu jëmee ko gën. Waaw, ndax ñun buñ demee bañ bokk ay tànneef, bokk si tànneefu Bambilor yi, na nga ko waxee ne woon ne Bambilor kenn du leen fa gën, keneen du leen fa raw. Ñun ay exemplaire lañ fa. Li ñuy dagaan nag mooy jëmm yi nii ñu goro lañ balay sax seeni dërëm, seeni ñaar dërëm dalootuñu seeni diwaan. Saa su ne guddi àjjuma yi, dimanche yi, ñoo ngi ci tool yi, nekk ci xidma yi, ndax maanaam jëf buñ fi def rek jëfu mbooloo la, du daree ngisal. Ñoom ñii ngay gis nii wër na maam Cheikh Anta Mbacke di la ko seedal. Amaana nag ñoom ñoo sàkku sax, ndax ñun moom dañuy rafetal saa su ne di ixsaanal, ndax daaray Bambilor booy seet romb na lii. Waaw, ndax bu gàmmu jotee yeneen jëmm ngay gis balay sa, waaye sa dëggi-dëggi ndong ñi xamante ne ni ko Baye Fall yi waxee ñooy say xidmira mi yaay booy yële ba ci yaay booy yiñ bàyyi sa waañ ba ñu nekk ci reer yeeg fàggu téef yi, ñooñu saa yaa ndey ñoom ñooy dëggal daara ji. Barki maam Serap Fall, jëmm yi ngay gis, Abdou Karim mi si bonne volonté yi la bokk. Bu weesoo moom du benn jëmm bu xamante ne dina jël doole poosam di ko jaayanteeg jëmmu ndong yi. Dañuy préféré ñëw ba ci yow, te loolu du liggéey bi, ndax bi ñuy di dénk liggéeyu Bambilor mënoon nañ di def nañ ñëpp di def, waaye ñun loolu la ñu sàkku nga dindul ñu ko tey, te ñu bàyyi ñoog suñu sago, ndax maanaam defal nga ñu xel mu sell. Ndax boo demee ba jiital ne Lamine Omar seex bi nekk fi, war nañ bàyyi ñun ñu dox doxu Baye Fall, liggéey bi fañ ko doon teg ñu koy teg. Waaye nag bu ci yeneen ak yeneen di am sax day mel ni ñun lañ doon sax duñu ko, te defal nga ñu wét gore wettalu ko gore. Tey buñ neexoon def ni gaay yi di def, jóge ba Bambilor wala feneen ak feneen, mais mësuñu ko dund, ndax ñu ngi ñu booleel, ñun jëfu mbooloo lañ xam. Nañ ñu bàyyi daal ñu xidmal la ci xel mu sell. Li suñu kanam nag ñu ko doon defalee rek, ñun téyel ñu baatin bi rek balay sa, te jëmm yi dañ bëgg nga barkeel leen balay sa, ba maanaam bu gàmmu jotatee duñ demati ci kenn. Ndax man saa su ne réunion ma wax ko ne waratul gàmmu jot ñuy yaakaar kenn ci maanaam suñu baas wala suñuy leneen ak leneen, ndax sëriñ bi defal nañu ko. Barke lañ lay dagaan rek ak tawféex ak mujj gu rafet, ba maanaam lépp lu ñu naan liggéeyal la ko Bambilor ñu defal la ko. Am nañ ba tolluwaay sax daara ji ñu nekk na la ñu dem ba def ko ay franco arabe ak yeneen ak yeneen. Ustaas a ngi nii du ñu bàyyi ñu kàcc, saa su ne loolu laa koy yeesal, te loolu lu nekk suñu biir xol la. Waaw, loolu rek la ñuy dagaan balay sa nga téyel ñu taalibe gi, laaxal ñu ko fa yaaxadul jaar. Ñi xamante ne nag dañuy ñëw ci beneen anam nga dimbali ñu si balay sa ne leen ñun daara lañ, daayira la, daara lañ, dañoo am daara am daayira. Gaay ñii ñooy ñëw guddi àjjuma, ñooy ñëw dimanche, talaatay maam Serap Fall bi xamante ne seex bi daf ko yaatal, tàkkusaan la moo ngi nii. Gaay dañuy nekk seeni leer, waaye alsaan ak benn benn yi ñoo ngi koy teewal comme ni ñu si joxe woon digal.
Làqoo ci dara, nëbboo ci dara.
Dëgg la.
Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Yow nag da ngaa niru sa turandoo rek.
Omar bun Xattaab.
Dëggu moom boo ko defee doo ragal. Yàlla def na yow nekkoo ragal. Dëggu nga ci daayira bi, dëggu nga ci sa diggante ak sëriñ bi. Xale yi nag moom nañ leen ñaanal barke rek. Ñeneen ñi li ñuy def moom bu leen lijjanti loolu. Ñi ngeen jàpp ni ñooñu dañuy def sax def fekk defuñu fi dara. Barke Borom Tuubaa defuñu fi dara. Ndax ñoom ñoo leen war a jàppale te jàppalewuñu leen. Dara lañ fi deful. Foofu lañ toll. Yéen ay ndaw ngeen ba pare gëm Sëñ Tuubaa te fësal ko. Te bu gàmm gi jotee ngeen wone seen pas-pas ak seen pasteef. Xamaloon ne lii dem ci gàmmu gi bul ko jàppee Omar dañ leen di dimbali wala dañ leen di sotle. Loolu sañta bañ la, par force dañ leen koy jox. Waaw, sañta bañ la. Yonent bee ko moom, Sëñ Tuubaa ko moom, yéena ko moom, seen cër la. Yàlla moo leen ko sédde. Su meer yëkkatee xaalis jox leen ko, sañta bañ la. Bu keneen yëkkatee xaalis jox leen ko, sañta bañ la, parce que gàcce la ñuy bañ, moo tax ñuy dugal seen loxo ci biir liggéey bi. Loo xam ne boo si jàppee mu dem, boo si jàppul mu dem, da ngay tee ngaa teg sa loxo rek te rafetal. Waaw, gis nga man nee naa leen man góor Yàlla laa, duma ragal. Man Bambilor lu ne daj naa ko fi, piège bu nekk gis naa ko fa, xeex bu nekk gis naa ko fa. Paa yi borom baatin yi fa nekkoon yëpp ku nekk jëf nga say pexe, waaye mujj yaay naan tër ne nër ne daanu. Waaw waaw, ñoom ñëpp waaw lu ne def nañ ko ndeysaan. Dama leen a yërëm. Waaw, ndax dama xam ni samp Sëñ Tuubaa kuy jéem di xeex ak moom da ngay sonal sa bopp. Waaw, da ngay daanu. Moo tax man dama bëgg ngeen nekk nit yoo xam ni daal ngeen am jom. Tey ñaanal Assane mi jiitu, Yàlla defal ko aljana firdawsi. Xale bu baax la woon, xale bu yaru la woon, maanaam yoroon daayira bi wax dëgg Yàlla sonnoon ci bu baax a baax a baax. Waaye loolu foofu la Yàlla newoon, foofu lay jaarale dundam, kenn mënu ci dara. Waaw, waaye man xam naa ne bu ma tàggoon balaa muy dugg ci géej gi du des ci géej gi, jamais de la vie. Waaw waaw, sama loxo dina ci dal. Am leen jom, ngeen xam ni Sénégal gi ngeen am mun ngeen fi tekkee, lépp a ngi fi, lépp mi ngi Sénégal, mun ngeen fi tekkee. Ay ndaw ngeen, am ngeen doole. Yàlla na Yàlla defal leen barke. Daayira bi nag toujours ñi nga am yaakaar ci daayira bi, di parier waat ci yéen ne wax dëgg Yàlla barke borom Tuubaa di ngeen dem. Waaw waaw, Yàlla dina leen barkeel. Na ma ko doon waxee rek te ñeme ko lool, kenn du leen fa tane, kenn du leen fa gën, kenn du leen fa yërëm. Waaw waaw, li ngeen def nag ci nataal bi tamit ma rafetlu ko bu baax a baax, jël sama photo, jël photo Baye Ablaye def ko ci biir. Loolu dafa rafet. Nit boo leen defalee cër da ngay nangu cër bi. Man li ma leen digal mooy ngeen topp Baye Ablaye mii. Loolu rek laa leen di ñaan, ñaanuma leen leneen. Mag bu demee ba am bijaaw dañ koy fonk, dañ koy respecté, dañ koy jox cëram. Omar mi xam na loolu, Alsaan xam na loolu, ñenn ci mbokk taalibe yi xam nañ loolu. Waaye nit da ngay xam liñ la defal, bi liñ la defal boo ko fonkul sëriñ bi ngay wàññi, waaye wàññi woo ki nga xam ne moom lañ defal lañu cër bañ ko jox. Te dama bëgg cër biñ ko jox, am na ñu nekk Bambilor ñu seexal, waaye kii li mu am ñooñu amuñu ko. Il faut ngeen am gis-gis ak xool. Waaw, ngeen xam ni Sëñ Tuubaa du kenn. Waaw, du kenn. Waaw, kon yal na Yàlla sàmm leen te suturaal leen bi jaay Alxuraan. Yal na Yàlla yóbbu ci gàmmu geeg jàmm.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.